9h07 minutes sur Even Prod Média. Yéen a ngi ci la matinale. Léegi léegi dañuy yàgg ci càmbar, mais laata loolu, Père Mbaye Ngoné Fall, ñu fàttali leen ne mi ngi ànd ak ñun ba tey. Ñu nar a waxtaan ak moom ci làmb ji xewoon démb diggante Reug Reug ak Boy Niang 2, te Reug Reug daan jël bu amul werante. Laata muy ñëwaat ci làmb ji ak noo ko jàngate, est-ce que victoire bi, parce que gis nañ coow li nga xamante ne amoon na Caaroy fan yële, sa yaa ngi ci reetaan, père, est-ce que victoire bi mën na tax coow li jeex wala nu mu demee noonu?
Non, ñooñu samay doom nanu ñoo nekk. Leer na Pape Cheikh Sylla xam na ne Baye Mandione maa ko jur. Reug Reug maa ko jur. Ña fay bëre actuellement, ñoom ñëpp man maa leen jur. Ku ci nekk man ak sa baay la woon. Baye Mandione toog naa ci cumukaayu papam mu daan Boy Bambara. Moo tax ndem si Yàlla si Boy Bambara, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Il fut des temps, ci benn signature de contrat, ñu toog, Baye Mandione toog, nu wax ba Baye Mandione mer, ne ko sama baay dalaa yenu ba ci kaw dóor ci suuf. Waaw, wax na dëgg. Waaw, Ablaye Diouf Fall daan na Boy Bambara. Ñooñu samay doom nañu. Kii nag moo indi li nga xam ne moo doy waar. Mooy Reug Reug. Recto verso la, père et mère.
Moom maanaam loolu mooy lan?
Jaagaan moo ko jur. Jaagaan kan moo papa kan, l'ex prince des arènes, ñoo bokk benn baay. Modou Kan mi bëri woon ak góor gi Abdourahmane Ndiaye Falang moo leen jur. Kooku ci wàllu baay. Nga ñëw ci wàllu ndey, Serigne Ndogal Mbaar, Ndaata Cee Mbarga, Mama Dibi, Ablaye Diouf Fall, Ablaye Kebe, ñii ñoom ñoo bokkoon fu nu daan ànd di topp di bëre, nekkoon benn gox ak Papa Ndiaye Njaati. Papa Ndiaye Njaati nit mësu koo daan, amul ku ko mës a daan Pikine, mësumaa gis jëllam. En 1960 ba 66 moom moo bëree benn tournoi bu nekk premier festival mondial des arts nègres à Pikine. Maamam moo ko bëree, remporté drapeau bi. En 66. Premier festival mondial des arts nègres, Pikine nañ ko bëree, buntu Chavanel ban ko bëree, maamam moo remporté victoire bi, jël ko daan ñëpp.
Waaw, ci làmb ji nga xamante ne moo xew démb, jël bi, est-ce que mën nga ñu ci wax naka la ko daanee?
Ah oui.
Bu ñu mënee am illustration bi en régie, le combat de la lutte, lan pour yow, lan moo def différence? C'est la puissance ou bien c'est la technicité wala endurance? Lan moo def différence?
Bon, man du ma wax ne sëriñ la. Ndax am na ñu ne Boy Niang doon ko yeew, téye ko ba loxo jógul, mais moo doon favori. Moo doon favori de. Nee nanu moo dàq xeex, nee nanu c'est un bon boxeur, nee nanu moo gën a jonge, nee nanu il avait l'esprit tranquille. Mais lu tax loxo jógul? Xeexul, bëriwul. La fa am Reug Reug moom moo ko indi. Reug Reug moo def le jeu ba éviter fi mu waroon a gaañoo, muy bagarre rangée bi, ndax suñ defoon échange de coups rek, ñëpp foofu nañ doon xaar Boy Niang. Boy Niang warul woon déglu. Xeex moo ko waroon, dem xeex.
Mais pourtant ñi ngi gis ni mi ngi jéem a cokkaas.
Déedéet, day cokkaas arrêt rek. Day cokkaas arrêt noonu, day simuler noonu arrêt pour Reug Reug décoller. Reug Reug fexe ba bëtt garde bi, daw jàpp, ndax looloo ko arrangé, jàpp.
Waaw, man li ma jàpp, waaw, arrangé jàpp, ñëpp xam nañ ne Reug Reug jàppee daanaka làmb ji jeex na.
Waaw.
Léegi lu tax Boy Niang ak staffam évité wuñ loolu, xeexuñu?
Waaw, xeex moo doon yoon. Li nga wax moom la ñëpp wax. Fii nu séentu Boy Niang ñëw fa. Fi ñu ko doon xaar di ko fa. Xeex moo doon fooram.
Dafa ragaloon Reug Reug wala?
Ah.
Dafa ragal Reug Reug wala?
Ah, je ne sais pas. Defu fa dara, xeexul, yëkkatiwul loxo, bëriwul. Reug Reug moo ko nax, di mimer, di simuler, bëri ko ciix, jàpp ko, dawale loxo droite bi ca biir ngemb la, téye bu baax, dëbb ko sol. Ba mu ko solee ba ëñ ko foofu, épreuve de force moo fa am. Ndax bi mu ko ëñee, da ngay gis dafa jóg ba flanc bi yëpp jóg, mu bàyyi fi mu jàppoon ci loxo bi, yokk rallonge ba. Daw plaqué ko, xalab ko, daan ko jël bu rëy.
Waaw, yaakaar naa dañuy seetaan combat bi comme ça ñu permettre à père mu dem jël xéewal yi nga xamante ni mi ngi fee derrière la baie vitrée, ñu dalal sunu gan. Dañuy seetaan combat bi comme ça permettre de revenir tout juste après ci émission bi.
Moom Reug Reug Moo tax ñu fàq la.
Reug Reug, Reug Reug am na jàpp bu baax.
Reug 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 Reug, Boy Niang.
dugal loxo ya. Reug Reug am na Avantage.
Boy Niang, Boy Niang.
Boy Niang plaqué nañ la, daan nañ la. Reug Reug daan na ko.
Ña nga ca. Combat baa ngi soog a neex. Ña nga ca.
Bu defee noonu day jël bu bañ de.
Ña nga ca.
Reug Reug, Boy Niang cokkaas moom Reug Reug.
Mépp na, ña nga ca.
Cokkaas. Jëli la bëgg, jëli la bëgg.
Ña nga ca.
Jëli la bëgg.
Ni mu defoon guy gi la bëgg. Ña nga ca.
Waaw, jëli la
Attention
Boy Niang bu yëngatoo fii rek Reug Reug mën na koo song.
Attention, dem bu baaxul.
Yëngatu rek bu ko defee Reug Reug mën na koo song.
Attention, dem bu baaxul.
Loxo droite Boy Niang bi foog mu dox.
Attention, dem bu ñorul.
Gis nga, gis nga.
Sëqatal.
Xool na tànk bi.
Dafa war a ñor.
Ah, Boy Niang mu ngi def lu baax moment bi ñu nekk. Mais boo dóoree, bu mu dóoree warul taxaw fixe fi mu dóor taxaw fa moom Boy Niang.
Contact. Contact.
Cokkaas moom Boy Niang ba léegi.
Boy Niang koy sëkkatal.
Amagul li mu bëgg ci xeex bi.
Waaw, jël na Jàppante Léegi Ah, attention Reug Reug.
Daw na jël ko. Tëru na ko. Tëru na ko. Xante nañu ngemb ñoom ñaar.
Ñoom ñaar jàppante nañ, séddoo nañ.
Favori Reug Reug.
Ndax bëre bi du tëju.
8 minutes.
Moment bi ñu nekk nag.
Ndax bëre bi du tëju fii.
Bopp Reug Reug bi si kaw la ne.
Reug Reug, Boy Niang.
Jàpp na sa morom.
Mi ngi door ci suuf. Reug Reug ngi door ci suuf.
Door bu
Boy Niang jàpp na benn loxo, Reug Reug jàpp benn loxo.
Dënd loxo ba.
Moom Boy Niang numéro 2. Moom Reug Reug.
Moo tax ñu fàq la.
Reug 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 am na jàpp bu baax.
Attention. Reug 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 Reug, Boy Niang.
dugal loxo ya. Reug Reug am na Avantage
Boy Niang, Boy Niang,
Boy Niang plaqué nañ la, daan nañ la. Reug Reug daan na ko. Reug Reug daan na ko.
Reug Reug daan na ko.
Reug Reug daan na ko.
Reug Reug daan na ko.
Reug Reug daan na ko.
C'était prévisible.
Plaqué na ko.
C'était prévisible.
Daan na ko.
Reug Reug.
Cey Reug Reug.
Ko dëbbee sol. Jàpp Boobu la xelam dal.
Daan na Boy Niang numéro 2.
14 minutes, combat Reug Reug ak Boy Niang avec les commentaires de Lutte TV. Ñu ngi leen ci gërëm. Dañu yegg si donc sur la rubrique càmbar, ñu war a wax ci wàllu économie, Adja.
Effectivement, Chérif, comme ni ñu koy defee tous les jours, dañuy ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Cheikh Sylla, ñëw ci ay sujets yoo xam ne dañ koy càmbar. Alors aujourd'hui, on va parler d'économie. Alors tey nag, le Sénégal paye par anticipation deux bons obligatoires à la veille d'une mission du FMI. Donc tey Pape Cheikh, ci loolu ngay ñëw ci ñun solo si nga xamante ne am na ko, parce que comme ni nga ko waxee, ah, c'était pas vraiment obligatoire, parce que daanaka pour paiement bi waroon na mën a des fii ba 2037 su ma juumulee.
Waaye am na sax ay échéances yu gën a sori yooyu. Mais bon, près de 100 millions d'euros mën nañ ko wax quoi, Sénégal fay na ko ci coobare boppam par anticipation. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni Sénégal mu ngi koy def jamono ji. Ñu bari am na nu ñu koy jàngatee que restructuration la bu waxul turam, que gage la de bonne volonté, que ay argument la pour jubóog FMI. Bari na nu ñu koy commenter, mais li ci am solo moom mooy Sénégal lu mu jafe-jafe-jafe ba fii mu ngi respecter échéance yi, nekkagul ci défaut de paiement, nekkagul ci retard de paiement, ndaxte dette bi boo koy jàngat yooyu la, est-ce que défaut de paiement wala retard de paiement dina am. Mais Sénégal li muy xeexal fi mu nekk nii mooy niveau bi déjà. Déficit bi, niveau dette bi jéggi na dayo, 132 % de notre PIB. Dette cachée bokk na ci li ko gën a jaxase. Dette cachée bi am na, dëggal nañ ko léegi, loolu dafa dindi suñu crédibilité. Naka la ñuy wóolu?